Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu jullit àdduna bi yëpp yi may déglu, mboolem kuy ab jullit rek, mboolem kuy déglu sama vocal bi, maa ngi lay bàyyiloo xel ci sama vocal bi nga déglu ko. Waaw, man la Assane Mouride Mar nag, may fas yéene wax wax joo xamante ni dama ànd ak njàpp te léegi laa julli tisbaar. Lii may bëgg a wax nii, bu fekkente ne du dëgg ci man, Yàlla sama borom xam na. Bu fekkee dëgg la ci man, Yàlla sama borom xam na, ndax inna Allaha ala kulli shay'in shahid, moom sunu borom. Te lii may wax ni dëgg gu wér la ci man, wallahi azim, maa ngi koy wat ci màggu sunu borom bi. Di wax ne amul benn buur bu may jaamu budul Yàlla sama borom. Yàlla mi ma sàkk kenn fekkewut, te bu may rey kenn du fekkee, ba may dekkilit kenn du fekkee. Loolu lépp ma gëm, gëm yowmal xiyam, gëm bés penc, di topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni moom la ma topploo, moom la ma royloo, di def feddali sama taalibe ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Waaye dafa am benn déclaration boo xamante ni dama koy def direct, ma bëgg nag ñëpp déglu ma, ma bëgg it ñëpp bàyyi ma xel ci lii may wax nii. Mboolem koo xam ne dégg nga sama vocal nag ma ko jottalil. Dafa am lu am solo lu ma war a wax man te bëgg koo wax it. Mooy man yaakaar naa képp ku ma xam, xam nga ma ci yoonu murit, may ab murit, di ab taalibe Serigne Touba, di ab sofiyanke à 100% nag. Waaye dafa am wax joo xamante ni ku ñuy wax Moussa Diagne mooy mbaam bi nga xamante ni nit ku bon la, nit ku yées la, nitu safara dëgg la. Wax wax ju rëy joo xam ne da ko askane la yoonu murit. Mu ni alquran dalu sëriñam moo gën. Loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ba mu ko waxee fan yële. Gisuma kenn koo xamante ni bokk nga ci yoonu murit génn démentir ko wala nga génn dal ci kawam, muy sama sëriñ, muy porte-parole, gisuma kenn ku ko def. Mooy benn. Ñaareel bi, waxaat na tout récemment mu ni loolu maa ko wax te dama leen ciy dolli beneen, Sëriñ Mountakha siège bi muy toog moo gën kaamil alxuraan, loolu la wax. May wax ni nag billaahi wallahi tàllaahi, man Assane Mouride Mar maa ngi koy waat, man maa ngi koy waat man. Buñ ci defee 2 semaine Sëriñ Mountakha génnut woo mbooloo mi yëpp daal ne kii day lii mu wax waxi boppam la, daf maa tuumal. Man sama jëmm ji gënuma kenn, donte am na ñu mu gën ku baax la. Bu génnee tuumal démentir loolu, daar di dal ci kaw Moussa Diagne ne ko nit ku bon nga, bu ko kenn topp ci ay waxam, ay waxi boppam la. Yaakaar naa bu ko déggul it ña ko jege dégg nañ ko. Kon dafa war a génn démentir li wax. Sama sëriñ it, man maa ngi wax Sëriñ Bass Abdou Khadre, ku ma xam-xam ak moom, billaahi wallahi tallaahi, bés bu nu laalatee yoonu murit, wala ñu wax dara ci xasida yi, wala ñu wax dara ci màggal, wala ñu wax dara ci Touba, ba mu génn naan da koy naqarul, bés boobu man ma bàyyi ko àdduna ak alaxira. Billaahi wallahi tallaahi, man maa ko wax. Parce que alquran amul lu ko gën a kawe. Mënuñoo laal alquran wax ci lu ñaaw, nga ne nemm toog fi nga toog waxoo ci dara, ñu laal sa maam wala ñu laal yoon wi wala dara nga génn di ci wax. Loolu sëñ Bass bés bu ko defatee, man Assane Mouride Mar ma dogoog moom àdduna alaxira, te xam ni kii kat am na lu ko gën a alxuraan. Man dooma ànd ak koo xamante ni am nga lu la gën a alxuraan, déedéet. Man su may ànd ak yow damay ànd ak yow te Yàlla tax. Serigne Touba bu ngeen gisee ma jàpp ko, damaa gis ci moom ak Yàlla, gis ni mu fonke woon alxuraan, moo tax ma téye ko moom Serigne Touba. Waaye lii ma gis nii day wax dëgg fa Yàlla naqari na ma lool, naqari na ma lool ba ci kanamu Yàlla. Lii ñu askan la Serigne Mountakha, gisuma Serigne Mountakha ci boppam mu génn wax, gisuma kenn ku ko jege ku génn wax. Billaahi wallahi tallaahi, 2 semaines bu ko kenn naqarluwul, man Assane Mouride Mar ma xàcc ci yoonu murit. Du ma ne damay xàcc 100%, dinaa xàcc xàcc goo xamante ni 70% la. Man maa ko wax man, wallahi azim, man maa def déclaration boobu, te képp ku ko dégg nang ma ko jottali sa morom. Man maa ko wax. Lii may dégg nii nga xam te li ma gën a naqari, man li ma gën a naqari mooy li ñuy wax Yàlla sunu borom ci lu ñaaw. Sofiyanke rek ñoo koy wax, ñi naan ay taalibe Sëriñ Tuubaa képp ñoo koy wax. Man looloo ma gën a naqari. Waaye ñi ñuy wax ay wahabist, billahi wallahi tallahi, loo leen bañ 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 bañ, di nga xam ne ñii mosoo dégg ñu wax lu ñaaw ci sunu borom, mosoo dégg ñu wax lu ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosoo dégg ñu wax lu ñaaw ci alquranul karim. Yàlla xam na loolu. Man nag damay jël sama dund nag, man maa ko moom, man kenn du ma ko tànnal, amul kenn ku ma koy tànnal. Man alquran moo ma gënal lu ma munti am. Lii ñu wax ci yoonu murid, bu fekkoonte ne Moussa Diagne da ko wax, ñu ne waxi boppam la, mais bu ci dugalee Sëriñ Mountakha rek, Sëriñ Mountakha dafa war a génn def déclaration. Man nag waxaluma benn murid, murid bu dégg sama kaddu yaa xam nooy réagir, yaay xam nooy raisonner, sama yoon nekku ci. Waaye lii sëñ bi wax dëgg fa Yàlla, lii mu waxal Sëriñ Mountakha nii, te gisuma benn yoon sëriñ bi génn démentir, gisuma benn yoon ku ko jege. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, sama sëriñ, mooy porte parole. Lii ba mu ko déggee dafa waroon def automatiquement discours, dem ci Sëriñ Mountakha tegal ko lii, ne ko jox ma ndigal ma wax. Mu wax lii dal ci kaw Moussa Diagne, daal koy mettilu, ñun murid yëpp ñu ànd ko mettilu. Mais ku ci ne teg.
2 semaines ma dégg benn murit waxu ci, billahi wallahi ma xàcc à 70%. Man Assane Mouride, man maa wax lii man, te sama vocal bëgg naa yéen ñëpp ngeen tasal ma ko, incha Allahu rabbi.